Xale bi ni ko defal ndànk. Bouchard yuuxu garde yi, garde ñëw ci moom ni ko kan moo leen bàyyi, lu ko ngeen bàyyi kii mu dugg fi? Ñu ni ko fii kenn dugg fi, kenn génnu fi. Mu laaj porte yi, ñu ni ko kenn dugg fi, kenn génnu fi. Xale bi ni ko defal ndànk, man duma nit, jinne laa. Xam nga duma nit, jinne laa, dara ni cëpp sa biir néeg guddi taxaw jëmm nit ni la man duma nit, jinne laa. Bu doon Moussa Gueye nga ko wax, ci palanteer bi lay jaar dem yoonam, dootoo ko gis, dootoo ko gis fenn. Waaye Bouchard ànd ak sagoom. Xale bi ni ko fan yële bi nga demee rëbb? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dafa amoon ñaari jaan yu doon xeex, bu ñuul ak bu weex. Mu ne ko dëgg la. Mu ne ko nga sauvé ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jaan bu weex boobu nga sauvé mooy man mii maa taxaw nii. Ni ko jaan ju ñuul ya nga rey, ni ko kenn la woon ci garde yi sama baay, mais dañu amoon maak moom ay problème, mu koj ma foofu ci àll bi, naroon ma assassiné. Bu dul woon ak seen intervention kon daf ma doon rey te kenn du xam kan la. Ni ko moo tax ngeen ma tegee foofu nag ci la ma sedd beeg ndox mi jàpp, moo tax ma ximmilu ko waat. Waaye ñun sunu aada, bu ko sauvé sa bakkan, fokk da nga koy récompenser. Très important. Mu ne ko ñun jinne yi, ñun sunu aada, ku sauvé sa bakkan, mu ne ko mu ne fokk da nga koy récompenser. Loolu nag moom mu fi indi tey, moo tax dama ñëw pour récompenser la ci sauvé bi nga ma sauvé. Bouchard ni ko ah, mu ne ko waaw. Bouchard ni ko léegi nag, xale bi ni ko dinaa la yóbbu foo xam ni di nga sulli wurus, or, ay jugement wu or dinaa la ko won, ay secret yoo xam ni di nga am loo xam ni ci or kenn musu koo am ci kaw suuf. Bouchard ni ko man or intéressé wu ma, parce que man am naa or bu dul jeex te doyu ma ko dara, te sama dëkk ñoom nous sommes riches. Xale bi ni ko kon dinaa la jox secret plante, nga xam reen, xam plante yi, xam nu ñuy faje. Maanaam dinaa la jox secret faj, dinaa la xamal plante yépp, feebar yépp li koy faj, ci nga am ci xam-xam boo xam ni kenn mësu koo am ci nit ñi. Bouchard ni ko man awuma problème mu feebar, parce que man dama bëri ay médecins yu qualifiés, te ñun presque sax duñu feebar, ndax ñun suñu dëkk yàpp la ñuy dundee ak fruits ak ay lem, meew. Maanaam dañu am dund bu baax, dañu am alimentation bu baax, dañu wér. Ni ko ñun duñu feebar. D'ailleurs ba pare ñun dañu am médecins yu qualifiés. Ni ko vraiment je ne suis pas intéressé. Xale bi ni ko kon dinaa la may jabar, boo nangoo ma may la jigéen joo xam ni booteem, taaram, rafetaayam, yow musoo ko gis ci kaw suuf, ku mel noonu am ku ko jege. Ni ko ba pare moom nga am ko comme soxna, moo wecc junni jigéen boo leen takkoon comme soxna, mënuñu la taxawu comme moom ni mu lay mën a taxawoo. Bouchard ni ko ah bon? Mu ne ko waaw. Bouchard ni ko loolu je suis intéressé na ma. Xale bi ni ko kon baax na, da ngay jóg ma yóbbale ci moom. Mu jóg taxaw, xale bi lëmasu ko ni ko gëmmal, mu gëmm, mu wëndeelu rek dem ak moom, wàccee ko ci benn palais. Bouchard ñu wàccee ko ci benn palais bu blanc, palais bu weex tàll, lépp blanc la, mur yépp blanc. Palais boobu bi ci Bouchard ñëwee, moom il a l'impression que ni palais moom bi mu jógee ay sëngal la, ay néegu ñax la, ndax palais bi ñu ko indi mi gis fleur yoo xam ni beauté bâtiment, construction yoo xam ni ay décor yoo xam ni or la, diamant la, extraordinaire. Ñu ngi ko teg ci benn siège, mi ngi toog ci benn genre trône, moom Bouchard jàkkaarloog ay foule, mais ñi ngi def ay jigéen, ñi ngi sol ay robe yu blanc yu muur wàcc ba ci seen tànk yi. Ñi ngi def ñaari sàppe, ay sàppe lañ def yu bare, mais dañuy fecc di tourner. Fecc bi ñuy fecc dañuy wëndeelu di tourner rek, di tourner rek. Bouchard di leen seetaan, am benn musique bu neex bu muy dégg, moom la jigéen yooyu di fecc di wëndeelu. Et Bouchard di ko xool spectacle bu extraordinaire boobu, mu jekki-jekki gis ci diggante ñaari, ci couloir boobu, ci diggante sàppe yi nii, mu gis benn waay mi ngi jàpp ci loxo benn xale bu jigéen di dox, jël couloir bi dox jëm si ci moom. Bouchard di ko xool, gis ko muy dox di ñëw, waaye xale bu jigéen bi mu àndal gisoo ci moom dara, ndax li mu sol yu weex la sol, mais mi ngi muuru, doo gis kanam ki dara. Ba pare robe bi dafa wàcc ba tegu suuf, mais dina gis ci biir robe bi ni karaw gi dafa ñëw ba ci ndigg li ndaw si. Bouchard di ko xool parce que blanc bi dafa xaw a transparent tuuti.
Moo tax mi gis seen karaw gi ni mu wàcce di briller ba ci ndiggal ndaw si. Buxsaar toog, mu gis ni xale boobu mooy xale bi ko dikkaloon ci biir néegam, xale bu góor bi jàpp ci loxo xale bu jigéen bi, ñëw ba agsi ci moom taxaw. Buxsaar, xale bi ñëw ba agsi taxaw ci kanamam. Buxsaar di gis ndaw si, mais gisul ci moom dara. Xale bi ni ko taxaw, ni ko: "Ndaw si ma la doon wax ak nii, ki ñu lay may." Daal di muri kanam gi. Bi mu ko muree, ndaw si xippi xool Buxsaar. Buxsaar tuuti mu xëm, ndax beauté bi mu gis dafa jéggi day wax. Rafet bi ndaw si rafet, musul imaginer ni mbindeef dina rafeti ni. Buxsaar tiit. Xale bi ni ko: "Léegi nag ndaw si moom lañ lay récompenser, moom laa lay may, waaye nag dafa am ay conditions." Ñu ne ko, Buxsaar ni: "Conditions yi lan la?" Xale bi ni ko: "Moom day, bu ñu la ko mayee, condition bi lenn rek la: lu muy def doo ko tere te doo ko laaj lu tax, point barre." Juste pour ça ni ko loolu koy amul problème. Booba moom ak lu ñu ko mën a wax it danaan d'accord rek. Xam naa bu doon sama imam Mansour Seck sax, boo deful ndànk ak li muy wilaaya ji kawe kawe, dana ni: "Ah, kii moom loo ma wax rek nangu na." Moom daal bañ ko waxee daal te gu ca baat dañu ko daal moom daal pour ñu may la ko, lu muy def doo ko laaj lu tax ngay koy def, te it doo ko tere dara. Lu muy def doo ko tere dara, danga koy bàyyi rek. Parce que ñoom jigéen ci ñoom dem sëyi fenn ñu koy digal li muy def, humiliation la ci ñoom. Wala muy def dara ñu koy tere, mooy que tu es nul, yow fi nga jógee xamuñu dara, maanaam xas la ci ñoom, ŋàññeel ci ñoom. Xam nga culture yi bokkul, bu nit ak bu jinne bokkul. Ñun am na ci ñun loo xam ñun dañ jàpp ni jigéen bu sëy sëy ci këram, jëkkër ji dafa naan ko defal lii, defal lële, mu obéissante. Ñun loolu la ñuy gisee comme ku baax. Bu dee ci jinne yi ñoom, loolu xas la ci ñoom, parce que pour moom li mu war a def xam na ko, waruñoo ñëw fii jëkkëram di ko wax li mu war a def. Xaw ma nag ba xam seen gis-gis, est-ce que nekkul ñi peut-être ñoom seen vraiment seen culture boobu moo gën a.